Vérité, au plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV dans votre programme de la semaine. Ñu amati mbégte tey toog fii ak suñu invité du jour, du suñu grand, di taskatu xabaar, di Salif Joseph Ndiaye. Tey moom la ñu am mbégte di fi recevoir. Moom nag, il est journaliste, comme je viens de dire, spécialiste en sociopolitique, chroniqueur aussi à la Sen TV, ngir échanger ak moom ci li nga xamante ni moo gën a fës ci actualité bi. Dina ca bokk ce qui s'est passé ak fële ca mairie ville bu Dakar ak Barthélémy Dias, Abass Fall bi nga xamante ni il a été démis de ses fonctions de premier adjoint du maire. Dinañ ci ñëw am ci jàngatu suñu invité du jour, mais aussi dinañu ñëw suite après lu ni mel, communiqué bi nga xamante ni waa Yewwi Askan Wi def nañ ko, annoncé ni tàggoon nañu ak ñi nga xamante ni mooy Khalifa ak Barthélémy Dias. Aussi dinañu ñëw ci situation politique bi, présidentielle bu 2024. Loolu yëpp dinañ ko waxtaanee tey suñu jotaay. Mais laata loolu, dañuy nuyu suñu invité, bàyyi ko moom it mu nuyu ak yéen. Grand, ñi nga am mbégte di la dalal ci plateau bu Sénégal 7 TV, di la bàyyi nga nuyoo.
Penda, commencé nuyoo bi ci yow, di la nuyu waa Sénégal 7 bi yëpp. Waaye comme ça fait partie de mon adresse, bala maa commencé dara, nuyu sama waa dëkk Tivaouane, ñaanal njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick bi fa nekk, tàmbalee ko ci Serigne Babacar Sy Mansour, ñaanal ko mu yàgg fi loolu te gën a wér. Di wootewaat rek ci liggéeyu jumaa Tivaouane bi. Def nañ levée de fonds bu am solo, waaye ne ñëpp dolli ba keroog ñu yëkkati caabi yi jox ko xalifa bi mu ubbi jumaa ji. Ci naka noonu laay dem ci Touba gi nga xam ne fa laa bokk, siyaar Serigne Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te gën a wér, moom njabootu Cheikhul Khadim gépp. Di nuyu waa Sénégal bi yëpp, nuyu société civile bi, nuyu kuje gi, nuyu njiitu réew mi, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, di nuyu nag la maison mère Sen TV. Voilà.
Ñoo am fa ay xarit nag yu bëri sax.
Mais bien sûr.
Sama sista ñoom Ndeye Fat Ndiaye, Ibrahima Pouy, Cheikh Omar Talla, bëri nañ, macha Allah.
Ndeye Fatou moom force occulte la, Ndeye Fatou Ndiaye force occulte la.
Voilà, donc grand, am nañ mbégte la jën ak yow. Donc dañuy attaquer le vif du sujet, mais dama bëgg ñu dooree ko nag laataa ñu gën a xóotal ci li gën a fës ci actualité bi ak li nga xamante ni tey ba ñu xëyee ce matin, certainement jot nga ko dégg, une annonce faite. Xamuñu nag xibaar gi fu mu jugee. J'ai entendu maître Tall di ko démentir ni Ousmane Sonko dañ ko retiré ci li nga xamante ni moom mooy fichier électoral yi, turam nekkatul ci mbindukaay bi. Donc nag moom nee na lu ni mel amul, manipulation la ko mën a tuddee. Waaye nag nee na mi ngi koy qualifier une énième forfaiture, te loolu lu ñu mel ñoom ils se laisseront pas faire. Gis-gis bu ndaw ci lu ni mel.
Waaw, comme nee na leeragul, ñi war a communiquer communiquer guñu. On n'a pas encore vu des communiqués allant dans ce sens, on n'a pas encore vu les autorités ñu wax ci. Nañu toog seetaan ba ngay xam ni gis nañ ci lu leer. Bu ko defee, bu boobaa nous allons pouvoir donner notre orientation par rapport à cette situation. Li nga xam ni rek moom mooy son rôle, maître Tall étant un avocat, dina ko def en termes du droit, légaliste que je suis. Bu loolu wéyee, li nga xamante ni si moo ko war en tant que militant de Pastef, dissous provisoirement, dina ko def. Loolu laa mën a jàpp. Comme y a pas encore de voie autorisée par rapport à une autorité, nañ bàyyi ba am ci lu leer.
Mais ndax lu ñu mën a xaar la bu ñu gisee ni finalement Sonko jàpp nañ ko, parti bi dissoudre nañ ko, ndax tey jii retiré ko ci fichier bi tamit, loolu lu ñu mën a xaar la? Parce que bi xibaar bi wooyee, am nañu gis ni c'est juste pour préparer l'opinion ci li nga xamante ni peut-être ñi ngi ko fas yéene teg.
Waaw, xam nga, en politique, à chaque fois dafay am des stratégies de communication. J'ai vu le ministre de la Justice Ismaïla Madior Fall bi muy wax par rapport ak le projet bi nga xamante ni si porté na ko à l'Assemblée nationale sur les modifications bi permettre tey jii ñu mën a réhabiliter Khalifa Sall ak Karim Wade. Il avait dit que président Ousmane Sonko n'avait pas encore une condamnation définitive. Donc dafa am foo xam ni loolu, c'est les techniciens du droit, ñoom ñoo ci prononcé wu. Comme prononcé wu guñ ci nag, il faut que nous soyons prudents, nous les hommes de médias.
D'ailleurs maître Tall, doguma la, wax na ko, nee na comme il y a pas encore une condamnation définitive, donc mëne suñoo xaarandi ñu koy génnee ci fichier yi.
Comme yeggaguñ ci foofu, ñun les hommes de médias, à ma qualité de journaliste ak sama mbokk yi, nañ ci demee prudence, nañu ci dal, parce que débat yi am ci wàllu politique ci Sénégal bi yépp, li ci ëpp, ce sont nous les journalistes ñoo ko yóbbu fi mu nekk. Parfois même nous allons, ñenn ci ñun dinañ dem à un certain niveau boo xamante ni si dañuy ôter sax crédibilité métier bu taaru bii nga xam ne mooy journalisme ñu di ko def. Donc soyons patients.
Et nañu xaar ba am une voie officielle, après nous allons pouvoir nous prononcer là-dessus. Mais tout compte fait, da ngay jàpp rek ni nguur, le pouvoir en réalité, à travers li nga xam ni mooy la justice, mu ngi commencer di def, di dem ci liggéeyam li nga xamante ni moom la jël, parce que bu dee ay dossier politique la aussi, dafa laale ci wàllu yoon loo xam ni moom moo waral situation bi egsi fii. Comme tey on avait vu une justice paralysée, mel na ni tey ñu ngi dem ci seen ay liggéey. Sur le plan politique nag, position politique, maanaam ci wàllu far ci politique, tey nit bu taxawee dafay am gis-gis bu muy gis ndax dafa far am fu mu taxaw. Donc loolu lay mën a défendre, da nga leen koy nangu en quelque sorte.
D'accord. Alors Salif Joseph, Barthélémy expulse Abass Fall de la mairie de Dakar. Actuellement, il gouverne sans Pastef, on peut dire. Donc sur ces 18 adjoints, on nous apprend que 8 sont de son parti Taxawu Sénégal, 2 du PUR, le parti de Serigne Moustapha Sy, 2 du professeur Habib Sy. Les 6 postes restants sont répartis entre le PASTEF, Benno, Wallu, FSD/BJ, 7 de Guirassy et le grand parti PASTEF qui avait 5 adjoints se retrouve avec un seul. Ban lecture nga ciy def?
Waaw, léegi yow, dañu dàq Abass Fall ci mairie bi.
Oui.
Dañ ko dàq wala dañ ko dindi ci fonction?
Dañ ko remplacer.
Ah ok.
Dañ ko dindi, remplacer ko.
Parce que bu ñu waxee expulsé, ku ko dégg Kon kay jeex na, amatul luñ ci wax, y a rien à dire.
Pour respecter les normes du parité.
Bu dee pour respecter les normes du parité, jeex na, parce que à travers la modification sur la loi, sur cette loi paritaire bi nga xamante ni si moom moo indi la confection des listes buy dem ci élection municipale, les élections territoriales yi nga xam ni dafay tënku ci ay listes, dañu wax ni ni ñu koy tëggee, à l'exception de la ville de Touba, dañu ni ni ñu koy tëggee mooy góor ngay teg jigéen wala jigéen toftal ci góor. Bu nu demee ba ci bureau municipal ba, noonu la ñu ko tëdd, noonu la ñu ko tëralee. Am na ay municipalités yoo xam ne attaqué nañ tribunal, ñu dem ca, ñu am ca ndam, yoo xam ni dañu ji góor dafa jiitu, premier adjoint bi doon góor, bureau municipal ba am ñu ca jël topp leen ca, ñu daal di koy soppi. Kon tey bu ñu gisee ni Abass Fall dindi nañ ko ci premier adjoint au maire bi, teg fa Ngone Mbeng, nga xam ni turam dafa bokk ci icône yu lébu yi, parce que dañuy wax Ngone Mbeng yaayu Jal Diop. Donc ñu teg fa jigéen, da ngay jàpp ni loolu moo normal. Yow sax wax nga ko ni pour respecter la loi paritaire, kon loolu ngay jàpp.
Mais le choix de Ngoné Mbengue, c'est stratégique.
C'est très stratégique, parce que nag dañuy politique te les Verts, ñoom waa Taxawu Sénégal, jàpp nañ ni Dakar ñoom ñoo ko mës di gagner depuis 2009 ci élection yi nga xam ne moom lañ fiy gis muy ay élection locale, jàpp tamit dem ci législative, et il le gagne à contre-pouvoir, parce que depuis 2009 c'était sous magistère du président Abdoulaye Wade. Bi nga xamante ni si alternance am na, président Macky Sall toogaat, ñoom it ñoo ko gañewaat. Donc li daan am bu amee, ña ko daan def ñoo ko def. Bu ñu demee nag ba nga xam ne toll nañ fi ñuy def choix, ñu daal di tànn Ngone Mbengue, mën na doon appel à la communauté lébu par rapport ak élection yi nga xamante ni dina ñëw ca kanam a kanam, ndax dina mel ni nga jël tey ku bokk ci biir kuréelu lébu gi daal di koy jiital ci loolu noonu. Am na benn rôle bu mu ci dox.
Kon maanaam daal Ngoné Mbengue bi ñu teg tey ji mën a apporter en plus à Khalifa Ababacar Sall pour la présidentielle de 2024.
Ah, mais bien sûr. Xam nga, en politique il n'y a pas d'hasard. Politique amul hasard. Loo gis ñu def ko rek, da ngay jàpp ni c'est déjà planifié ba pare, ñu teg ko di xaar résultat yi mu leen di indil.
Et justement, mais grand, li jaaxal lañu tam bokk na ci ni élection locale yi am depuis lors, gis nañ jafe-jafe bi waa Yewwi Askan Wi amoon ci seen mbirum liste. Gis nañ déjà problème parrainage yi, plutôt problème mu nu ñu koy waxatee sax, teg jigéen teg góor, parité bi, gis nañ déjà posé woon na ba ci liste yi nga xamante Ba yàqoon liste ak yu ni mel.
Ba yàqoon liste.
Mais pourquoi avoir attendu jusqu'à maintenant pour di mun a retirer Abass Fall, teg fi ki nga xamante ni moo di Ngoné Mbengue, alors que amoon nañ temps pour def ko?
Waaw, xam nga, parfois aussi dafay am coow politique interne. Mun nañu ko jàngat ci benn wet ni gis nañu waa Yewwi Askan Bi ci seen biir kuréel gi nga xam ni ñoo ànd ak Khalifa Sall am taxawaay bu ñu taxawee Pour que la candidature de Khalifa Sall puisse passer, pour que Khalifa mën a doon candidat à l'élection présidentielle. Loolu dafa jur ay coow biir coalition Yewwi Askan Wi, ci lu ñu mën a wax ci kaw ak lu ñu mën a wax ci suuf.
Gis nañ tamit waa Pastef fi mel ni ku ci xawoon opposé wu ak li nga xamante ni teel nañ ko déposé, teel saisir le Conseil constitutionnel avant même que loi bi jàll.
Voilà. Donc nag président Abdou Diouf dafa waxoon ni il ne faut pas scier la branche sur laquelle tu es assise, doo dagg bànqaas bi nga xam ni ci nga toog. Comme ñoom jëloon nañu président Khalifa Sall, loi bi nga xam ni bi ñu assorti du dialogue, bi ñu demee ci dialogue bi ban ca jógee, ca lañ ko tëral, ñu daal di koy jël yóbbu ko Assemblée nationale. Ñoom ñi nga xam ne ñoo bokkoon ak ñoom Yewwi Askan Bi attaqué cette loi au niveau ce projet au niveau du Conseil constitutionnel, antuwul. Mën nga jàpp ni ci choix bii nga xamante ni si moment bii nga xam ni Barthélemy def na loolu, mën nañu koo jàppe ak fayanti ko ni comme yéen loi bi mën a porter sama leader pour mu doon candidat, projet boobu yéen da ngeen ko attaqué woon pour bañ mu jàll. Kon man itam li nga xamante ni am naa ko ci carte te séddoo woon ko ak yéen te mën koo nangu légalement, danaa jaar ca fa ma war a jaar ngir teg ko légalement. Waaye nag bu dee comme xamuñu mbirum biir na mu taxawee, li ñuy jàngat rek mooy li ñu gis. Il faut que nous demeurons factuels pour bañ a dugg ci du supposé ak du njort. Da ngay jàpp ni rek.
Mais Fayantoo bi nga wax depuis ce matin, ñu bëri loolu lañ gis, ñu bëri jàpp ne ñi fayantoo lay gën a lool. Même su fekkee am na aussi ñeneen ñu gis ni est-ce que lu nu mel du conséquence su guerre bi am entre Khalifa, entre Barthélemy ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko moo
N'est-ce pas Barthélemy ki moo waxoon ni choc des ambitions moo am ci seen biir?
Oui.
Na nga jàpp ni loolu mooy continuer rek.
Oui.
Amul beneen interprétation boo ko mën a jox. Demeurons factuel, nañ jàpp ni rek dafa dans la norme des choses, mooy parité bi, mooy góor mooy jiitu, jigéen lañ ci war a toftal. Comme defoon nañu jiital góor toftal ci góor ba file, ñu jàpp ne war nañ koo soppi, soppi nañu ko, nan ko jàppee noonu. Bu dee dañuy wàcc ci loi, bàyyi règlement, bàyyi loi, donte ne woon na fa yàgg fa te waxuñ ci dara, da nga koy bàyyi daal di ñëw ci ëttu politique. Da ngay jàpp ni dañ leen a pes, nu fayu seenu pes, ndax dañu jël seenu leader mu jàkkaarloog Ousmane Tanor Dieng, ànd ak ay doomi jàmbur, exiger congrès ba tax ñu dàq leen. Li tax ñu dàq leen mooy ay ambition la Khalifa Sall nourriroon pour doon président Sénégal, ànd ko ak ay doomi jàmbur. Ñu dàq leen ci parti ba, malmené leen ba moom ñu tëj ko kaso, ci jaare ko ci gestion wum ci biir municipalité bi, te mu gis ni na mu ko yoree woon noonu la ko ñeneen ak ñeneen yoree woon, te yoon musu leen a daan. Kon nga jàpp ne ay ambition yóbbu na ko ba prison, mu wëlbatiku renaître de ses cendres comme le phénix, ànd ak ñi mu war a àndal ba fii ñu toog. Il a préféré négocier, mu négocier suite à un dialogue national bu ñu woote, mu dem ca waxtaan ca, exposer son cas comme président Macky Sall bi muy def entretien ak Alaaji Assane ni mu ko waxee. Tudd kaawam, tudd kaawu Karim Meïssa Wade, ñu dem ca dialogue ba, yóbbu ko Assemblée nationale, muy jàll. Waaye laata moo jàll, waa Yewwi Askan Bi ci boppam, seeni député ña ca bokkul Taxawu, ànduñoo ak Khalifa, dañoo dem ca kanamu Conseil constitutionnel ni bëgguñu lii mu jàll. Loola nag ba nu ko defee, ah, mun nga jàpp ni ci wàllu politique kii tamit bi mu nee xaaral kon ma xool ki nga xamante ni toftal naa ko ci man te mu jege fële na le, ma taqal ma sorile ko sama bopp. Ndax nag dénkaane ko wóolu. Bu dee seenu ànd dem na ba ngay gis muy fantasiro, ñuy dem ci ay kanamu yoon ngir kii bañ a bokk. Te Barthélémy Dias existait en politique biir Parti socialiste, mais dafa porter choix ci suivre Khalifa Sall.
Moo tax souvent sax dama ko daan wax ni souvent dañ daan dégg waa Pastef naan Barthélémy fayul naar ba xor moom, ndax tey jii bu réussir à devenir maire de la ville de Dakar, c'est grâce à Ousmane Sonko. Moi je dis que ni Barthélémy, comme ni nga wax ni, yàgg na nekk maire, waa Taxaw yàgg nañu am ay poste, boobu temps allié wuñu ak Pastef autre.
Xam nga caaxaan baaxul. Barthélémy il a été maire de Mermoz Sacré-Cœur, commune bu Mermoz Sacré-Cœur. Boobu Ousmane Sonko yaakaar naa amagul parti. Mu doonaat maire bu Mermoz Sacré-Cœur. Khalifa Sall jiite ville de Dakar. Booba Ousmane Sonko amagul parti, ndax ma nga créé parti am entre 2014 2015. Terewul muy gagné ville de Dakar. Bu doon bi nu àndee ak Ousmane Sonko la ñu gagné ville de Dakar, da nga naan li daanul am bu amee gan gala. Waaye loo xam ni ñoom naturellement defoon nañ ko, defaat ko, bu amaatee dañu naan ñu ko doon def ñoo ko defaat. Loolu mooy dëgg.
Électorat, kenn dara soppiku fi. Li dolli ku kay mooy président Ousmane Sonko est venu et il est devenu une réalité politique bu wér, am doole ci biir opposition bi, di liggéey, am ay base. Waaye kanta moo tax Barthélémy Dias doon maire de la ville de Dakar. Barthélémy, parti bi mu bokk, mouvement bi ñu yoroon te def ko parti muy Taxawu Sénégal, ñoo gagné Dakar 2009, ñoo ko gagné waat, te bii tamit ñoo ko gagné. Kon dara Ousmane defalu leen ko.
D'accord, mais su ma
ci bu dee da ngay xool sur bu dee ku réaliste nga ci wàllu politique, bu dee defoo populisme wala waxoo pour neex nit, da ngay wax li am.
D'accord, mais su ma déggee sa analyse bu njëkk bi, da nga ko rattaché lii am nii yëpp ak li nga xamante ni moo tukkee ci dialogue bi. Ñoom aussi, bi ñu defee seen communiqué, loolee lañ jiital, baat yooyu lañ jiital, ni ginnaaw dialogue bi ñoom jàpp nañ ni kii di Khalifa Ababacar Sall respecté wul li nga xamante mooy charte ñu tënkoon ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Ñëwaat ci pour wax ni depuis lors gis nañu ni yenn cadre Taxawu yi dafa am lu ñuy xëccantoo ak ñoom. Gis nañ tamit taxawaay bi ñu am à l'Assemblée nationale, gis nañu waroo dafa xaw am foofu, gis nañ tamit jege yàlloo dafa am tout seen diggante ak waa Benno. Ñoom loolu yëpp lañ xaatim ci li nga xamante ni moom mooy seen communiqué. Mais ndax kon lu ni mel, dialogue bi Khalifa Sall bokk, mu juróo ko tey jii mu bokkaat ci jongante présidentielle, ndax finalement jaroon na ko bu ñu gisee ni coalition Yewwi bi nga xamante ni bokk na ci les membres fondateurs tey bëggatuñ bokk ak moom bi la jotaay?
Membre fondateur yéen ñoo bëggut a bokk ak moom bi la jotaay.
Loolu tamit c'est une bonne question.
Ah, bala nga naan.
Est-ce que kon dans ce cas là da ngay xaw a douter tuuti ci sincérité wu bi lépp communiqué?
Waaw.
Wala originalité bi?
Parce que man bu ñu nee waa Yewwi génne nañ communiqué, damay taxaw xalaat, parce que dafa am ay communiqué yu fa génn tudd dëgg. Dafa am communiqué bu fa njëkk a génn ni ci bi ñuy waaj 4 avril, seen marche bi ñu doon waaj le 3 avril dakkal nañu ko ndax danoo waxtaan ak ay kilifa ci armée bi. L'armée est la grande muette, maanaam ñoom ñu noppi lañu, du ñu wax, ñu indépendant lañu ci li ñuy doxal. Kilifay armée bi génn ni leen: yéen waa Yewwi, yéen politiciens yi, rawatina ñi génne communiqué boobu, li ngeen wax du dëgg. Weddi li waa Yewwi wax ba pare ni leen bu ñuy politique nan yem ci seen politique te génn ci waa armée bi. Kon nga jàpp ni communiqué boobu du dëgg. Ñu demaat ba ca biir, ñu génne communiqué ni dàq nañ Khalifa Sall ndax dialogue bi mu dem. Khalifa Sall xamal ni conférence des leaders ñoo war a statuer ci loolu, te amul ca seen charte ba lu ñu woon du ñu dem ca dialogue ba, ndax suuraale wuñu ci woon sax ay waxi dialogue.
Ca communiqué boobu sax ñu ngi doon leeral ne yónni wuñ ko.
Ba ñu waxee Ba ñu waxee, Khalifa n'a pas dit qu'il était parti pour représenter Yewwi.
fa demee boppam la fa demal. Mais ñoom dañ ko leeraloon seen
Waaw, moom ci seen communiqué leeral nañ ko, c'est leur droit le plus absolu. Loolu mooy yoon, parce que nit bu bokkee ci kuréel goo xam ni parti yu baree tase ñu woote, moom mu ni day dem, demalul coalition ba, parti am la demal. Loolu kay leer na. Khalifa Sall déggoo ñu interroger ko mu ni na bokk rek. Kon kay il n'était pas parti pour représenter Yewwi. Alors ba ñu ko génnee, ñoom waa kër Khalifa Sall ya weddi wax jooja, ndax jàpp nañ ñoom ñoo tëgg Yewwi, te Khalifa leeral na ko, nee na ci biir saalam la taxawee, te bu muy tëgg coalition moom xam na ni mënta bokk ci liste yi. Ba ñu demee ba ca biir, mu ni communiqué boobu du dëgg, te it gisuñu ko génn ci Yewwi weddi ko. Kon ñu jàpp ni ñaari communiqué yu dul dëgg am na. Kon bu ñu génnee ñetteelu communiqué bi, képp kuy nit ku nite di jëfandikoo sam xel, da ngaa war a taxaw xaar ba am lu la leer ni waa Yewwi Askan bi ñoo ko génne, ndax ñaar génn yoo xam ni weddi nañu ko te génnuñu ñoom dëggal ni ñoo génne communiqué ba, ndax armée bi weddi nañu ko, Khalifa Sall weddi na ko, te conférence des leaders génnuñu pour weddi loolu. Kon da ngay jàpp ni communiqué yooyu du dëgg. Bii ñëw dolli ko ci di ñett, képp kuy nit di nga ci tey. Te su ma doo doon waa Yewwi, mu doon loo xam ni lu dëggu la ci ñoom, dinañ jël beneen forme communication boo xam ni dinañ génn le conférence des leaders bi nga xamante ni président Habib Sy moo ko jiite, mu génn toog wax ni tàqalikoo nan ak waa Taxaw. Bu ko defee bu boobaa
Est-ce que lu mel la ñu fas yéene woon def démb, à rappeler que ni bëggoon nañu def ko janook taskatu xabaar yi?
Wa xam nga Xam nga lépp Xam nga lépp.
Ci siège pur. Finalement ñu empêché la ñu def ko. D'ailleurs sax dégg naa ci Guy Marius Sagna mu ne lu ni mel c'est un acte antidémocratique.
Waaw, loolu mën nañ ko jàppee acte antidémocratique nag, ndax tam toll nu foo xam ni dañuy tere parti politique muy dajaloo. Wax dëgg fa yàlla. Lii ñu toppee woon président Mamadou Dia, dañu ni ko woon lu kenn mës a gis la ñu gis, ndax député yi seen bërëbu liggéeyukaay lañ leen génne sur les événements 62.
Kon tey amul benn parti politique wala association politique bu ñu war a tere ñu tase di réunion. Loolu du acte démocratique. Ku ko def, def nga acte antidémocratique te dañ koo war a dénoncer jusqu'à la dernière énergie. Moi qui revendique être légaliste, je suis de mèche avec Guy Marius Sagna ci lii nga xamante ni moom la wax ci tere gi leen tere def seen communiqué. Loolu nag mooy li am. Format beneen bi nu waroon a soppi ñoom waa Yewwi Askan bi mooy def visuel boo xam ne nit ñi dañuy jàkkaarloog ñoom, ñu wax ne tàqalikoo nan ak waa Taxaw. Bu ko defee mu yomb a gëm.
Kon daal yow daal lu ni mel daal moo gën a
Waaye bu dee Ah, ay communiqué yoo xam ne day génn saa su ne, bu génnee ñu gis communiqué bi génn, bu yàggee tuuti ñu weddi ko. Te yow naka ngay dàqee Khalifa Sall ci sa deuxième communiqué, troisième communiqué bi nga ne dàqaat nga Khalifa Sall ak Barthélémy Dias? Loolu day du yenn maana.
Ci naka?
Ah, bu dee dàq nga Khalifa ba pare kay.
Jaru nga koy dàqaat.
Noo koy dàqaate?
Wax dëgg neex.
Looloo tax nag ku yor sam xel di càmbar lii da nga ciy tey.
Mais dañoo déggoon Barthélémy ci benn moment, jamono gi mu amee jafe-jafe beeg Ousmane Sonko ci affaire de dialogue bi, moom mu ne Ousmane Sonko yëgoon na ko. Ousmane Sonko wax taxawee taxawaay ni yëgum ko, mosuma ko yëg. Ñeneen ñi nekk ci Yewwi Askan Wi ni ñoom it mosuñu yëg waxi participation ci dialogue, alors que ni Khalifa moom nee na ñoom dañoo mës a gëm dialogue, dañoo gëm mës a gëm toog waxtaan, parce que même bu mu nekkee ci kaso bi sax bokk na ñaari yoon, yabal na ñaari yoon partem ñu dem bokk ci li nga xamante ni moom moo di dialogue bi. Mais ñu dégg Barthélémy juste après loolu mu ne Yewwi Askan Bi fu mu ne Yewwi Askan Bi à deux camps la, mel na ni sax daanaka benn nit moo fay buur, muy Ousmane Sonko, te ñoom loolee taxu leen woon jóg. Bu ñu gisee tey ji situation bi am, Abass Fall ñu remplacer ko juste après, ñu génne leen ci parti bi, ndax kon day xaw a dëggal quelque part li Barthélémy Dias waxoon?
Waa Yewwi, Barthélémy, qu'est-ce qu'il avait dit? Que ni Yewwi dafa am benn nit bu fa nekk di doxal. Moom mooy buur, mooy bummi. Kooku yàgg na di doxal, ñu nangu ko.
Qu'est-ce qui a changé?
Xam nga, man bokkuma ci ñi nga xam ni wax dëgg fa Yàlla dañuy gis mbir te duna ko wax. Kenn nit ki fa nekk di buur di bummi, yàgg nañu koo gis muy buur di bummi, ñu ànd ci ak moom. Xam nga li tax réew mi tey boo amee benn comportement ñu lay mën a dut baaraam. Prenons l'exemple simple: waa coalition bu Wallu, muy waa PDS. Bi ñu defee seen coalition Wallu, ñu ni ànd leen ak waa Yewwi, dañ ni bokkuñu ca coalition Yewwi ba, dañoo déposer seen caution, ñu déposer suñu caution.
Ñu def intercoalition.
Ñu def intercoalition. Ba ñu paree, ñu jël seen ligne di dox. Beaucoup de leaders tey dal na journalistes yu baree bari ak des hommes de médias, dañu bëgg populisme, bëgg ay j'aime, bëgg ñu leen apprécier, bëgg ñu leen tàccu pour charmer électorat boobu ak phénomène bi nga xamante ni si président Ousmane Sonko indi na ko, tax na ñu nangoo dem bootu ca ginnaaw ba intérêt yi taxawee te nga xam ni la coalition mën nañu ko def mu jural leen njariñ, ñu ànd ci. Mais bi nga xamante ni dem nañu ba ci couloir singulier la, benn fauteuil la, benn nit moo ci toog, du groupe bu fauteuil yu bari, du élection municipale boo xam ne da ngay bëgg a fal maire am conseillers municipaux yu bari, du poste député yoo xam ne député yu bari ngay fal. Présidentiel la, le rendez-vous d'un homme avec son peuple.
Avec son peuple.
Léegi nag taxaw nañu séparé wu. Looloo tax ñu bari mën a taxaw ni leen yéen di leen jiiñ ñii ay workat, ñii di wëlbatiku ni leen da leen a jaral xeex pour bokk, ñun mu jaral ñu waxtaan pour bokk, parce que ñoo jëloon kàddu googu di ko tise dem.
Gis naa tas daa ngi déglu sànq sama grand di Cheikh Gueye, maire Dieuppeul, mu ngi artu ni nee na képp ko taxawati ni Khalifa traître nga, di nga jot cette citation.
Mais bien sûr.
Grand, yow tam nag.
Yoon bu la ko Non, mais Cheikh
tam nag grand. Mais ci réew xalaat lañ nekk.
Cheikh, maa ngi koy nuyu au passage. Xalaat taxut sa wax lu ñaaw nag.
Mën nga day nappe rek.
Mën nga mën déet ma.
Day napp gars yi pour gars yi.
Ah, man de dinaa la wax ñaar: du ma xool kenn ni ko workat nga, du ma xool kenn ni ko traître nga. Wax nit mën nga ko wax ba yeggal te doo wax lu ñaaw, te doo wax nit ki loo xamante ni si da koy vexé. Donc il a parfaitement raison. Khalifa Sall baayu jàmbur la, jëkkëru jàmbur la, nijaayu jàmbur la. Au-delà de son aspect politique, dafa am ay warteef, dafa am njaboot, am na wax yoo xamante ni tegginiwul ñu koy génne ci nit di ko yóbbu ci nit, rawatina mu doon ñoom seen kilifa ci wàllu politique. Am nañ sañ-sañu képp ku ko wax loo lu ñu jàpp ni ñoom waroo ko wax, ñu yóbbu la ci kanam yoon. Yoon a fi nekk mooy àtte.
D'accord. Façon, espérons que ni dinañ gën a leeral suñu dinañu gën a leeral. Tout à l'heure Barthélémy Dias dina def ak jano taskatu xabaar yi 16h foofee ca mairie ville bu Dakar. Moom ku xam koo xam-xam ni làmmiñam defu ko ci poosam, xam naa dina ci ñëw largement et que dinañu xam ndax communiqué bi c'est authentique, oui ou non. En attendant, peut-être Yewwi réaction bi.
Ah non, mais bu dee communiqué ba sax, communiqué ba dana ma jaaxal, parce que bu dee ñoom nee nañ waa Taxawu Sénégal nekkatuñ ca nguur gi, sur le plan administratif ñu ni dissoudre nañ Pastef pour le moment.
Yan parti ñoo def conférence des leaders ba war a mën a statuer dàq Khalifa Sall?
D'ailleurs sax, waa Pastef fi ñeneen ñi ngi leen di accuser que ni maintenant, comme dissoudre nañ seen parti bi, dañuy bëgg mbubboo tout le temps groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi ngir mën a jàllale seen message.
Waaw, loolu c'est normal. La configuration nag du groupe parlementaire est différente de l'association politique, donte la base moo koy sos, parce que y a des députés indépendants yoo xamante ni si demee wuñ ci benn bannière. Pape Djibril Fall, mën nañ ni plus fort reste la doonee député, waaye bokkul ci benn mouvance politique boo xamante ni si xamul nañ ko classique wala ci fi judd bu yàggul dara. Dafa dem en tant que les serviteurs et puis il est terminé député. Donc bu ñu paree ci seen biir, la configuration des groupes parlementaires jotewul dara ak association politique yi, ci li ma xamagum man.
D'accord. Léegi pourquoi ñu war a sanctionner ki nga xamante ni, bon, mënuñu ko tuddee sanction, même su fekkee am na ñu ko xaw a jàppee sanction, jaarale ko ci li nga xam c'est légal, retirer Abass Fall, teg fa ki nga xamante ni moom mooy Ngone naka?
Ngone Mbeng.
Ngone Mbeng.
Yow, lébu yi dinañ la mere de. Ngone Mbeng yaayu jal de, doonoo dégg wooy boobu.
Ngone Mbeng yaayu jal, dama xaw a fàtte rek. Donc retirer Abass, dugal fa ki nga xamante ni moom mooy Ngone. Pourtant su fekkee ni ci beneen point bi la, à savoir député yi ni ñu bañee woon voté loi bi nga xamante ni moom waroon may Khalifa mu bokkaat, PUR aussi dañoo bañoon voté bi lépp loi à l'Assemblée nationale, et pourtant ñoom ba tey ñi am nañ représentant foofee ca mairie ba.
Waaw, mais du la réponse que je vous ai donnée tout à l'heure. Nañu jàpp ni loi bi moom moo tëggoon ni góor mooy jiitu, jigéen topp, wala jigéen jiitu, góor topp rek, nan ko teg foofu. C'est aussi simple.
Mais buñ ko tegee ci cadre sanction ak defante, pourquoi PUR moom?
Waaw, léegi loolu mooy nga quitter la loi pour revenir vers la politique. Tu sais, parfois les règlements de compte en politique passent par des lois, parce que ñu baree bari dañuy gis yoo xam ni dañu naan nañ ko tolérer, bu ñu demee ba jubootunu ci, daal di convoquer la loi. C'est aussi simple. Xam nga Mame Mbaye Niang candidat la woon ci élection municipale yi, gañewul, mais bi ñu defaree le bureau, mënoon na xëy xëy daal di attaquer lii ni dañu war a dindi Abass Fall parce que góor moo fa war a tegu. C'est-à-dire ci ki mu jógee mooy causer problème ci période bii nga xam ne ñoom dañoo am problème ci seen biir. Mais la loi l'avait bien défini. Dañu wax ni liste yi bu ñu koy tëgg ba ca bureau municipal ba, bu ñu nee le maire mu ngi nii, ki ci topp jigéen la war a doon, bu dee ki jiitu góor la, ki jiitu bu dee jigéen la, ki ci topp góor la war a doon.
D'accord. Seydou Gueye bi nga xamante ni moo nekkoon porte-parole gouvernement bi, moom jamono ji la mooy septième adjoint au maire foofee ci ville bu Dakar, muy poste bi nga xamante ni bi ko koy doog a jox bugg ko woon, mais léegi nangu na ko. Jamono ji le mën na si nañoo jàpp ni mburoog sow nag dafa am ci diggante waa Benno ak waa Taxawu, ba li ñu bañoon avant ñu nangu ko, waa am déet?
Non, man du ma nekk ci loolu. Xam nga nag, des fois la politique mu mel noonu, dafa am effet social boo xam ne mooy am, dafay am tension, période de tension boo xamante ne dafay am. Bu ñu demee ba ci biir ba waxtaan, dafay am période boo xam ne décrispation day am. Période bi ñu jàppee Khalifa Sall mu génn ci kaso bi, ku la waxoon ne Khalifa Sall dina dem toog di dialogue, di nga ko gëm? Parce que dafa am période boo xam ni loolu la par yenn saa yi tubaab yi di wax ci seen proverbe yenn yi: beaucoup d'eau ont coulé sous les ponts. Dafay am période boo xamante ni si nag les amertumes et les rancœurs dafay romb pour l'intérêt de la société. Loolu moom moo xew seen diggante, jàpp naa ko. Et puis ñu jox ko mu jël ko pour liggéeyal ville de Dakar bi nga xam ni fi la dëkk.
D'accord. Donc à rappeler que vous suivez toujours votre émission de la semaine, 13 minutes de vérité. Ñu am mbégte di fi recevoir le sociopolitique di Salif Joseph Ndiaye, waxtaanee ak moom ci li nga xamante ni moo gën a fës ci actualité bu réew mi. Autre actualité bi nga xam dafa intéressé aussi nit yi, gis nga depuis lors les gens en parlent, suñu journaux yi aussi dañ koy xëyee. Depuis lors mu jur tamit ay révélation yu bëri mu ñeel santé wu ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko, jamono jële mu nekk ca kaso bu Sébikotane, nekkoon ca hôpital principal aussi, santé tagatembe. Gis nañu avocat bi nga xamante ni moo di Juan Branco, bi mu fa jugee ak jafe-jafe yi mu am ak réewum Sénégal ak suñu autorités yi plutôt ci wàllu justice, ba sax ñu inculpé ko, placé ko sous contrôle judiciaire, ba pare daal di koy expulsé. Bi mu demee yegg si Ca France, li mu njëkk def moo di teg ay valisam, janook taskatu xabaar yi, ba di wax conditions yi nga xamante ni moom la dund fii bi ñu ko tegee loxo foofu ci Rebeuss. Mais dafa ñëwaale ci information de taille: Ousmane Sonko dafa ko tàmbali am li nga xamante ni moom moo di début d'insuffisance rénale suite à sa grève de faim. Depuis lors nag, gis nañ ci révélation ni mu ci bëree, mu nekk lu nga xamante ni l'autre avocat di maître Ciré Clédor aussi daf ko dëggal. Ban gis-gis aussi nga am ci information de taille boo nga xam on l'a appris juste après l'expulsion de Juan Branco?
Commencé ci di massawu ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, ndax ndogal dafa metti, ndogal rawatina ndogal loo xam ne dafa indi gàllankoor ak fu mu mënti jóge, moo xam ci politique la, moo xam nit a la ko teg, muy kaso. Kaso dafa metti, ndax da ngay restreindre nit ki ci ay liberté. Muy moom président Ousmane Sonko di ñamu fa fekk tamit ñi nga xam ne ay détenus lañu yoo xam ni pour diverses choses moo tax ñu yóbbu leen fa. Donc maa ngi koy massawu bu baax. Beneen bi itam ma koy massawu ci nii nga xam ni noonu la ñu nekk di wax jàngoro, ndax kenn ku nekk amal nga loo xam ne yaa ko moomal sa bopp.
Moo tax ndax wax ca waroon na sax.
Waaw, kenn ku nekk am na loo xam ne yaa ko moomal sa bopp. Nit mën naa weer jàngoroom, waaye kenn du ko ko weeral, ndax loolu dafa bokk ci tey boo demee dans les annales des médecins, consultation privée dafa am le serment d'Hippocrate, moo tax ñoom du ñu weer bulletin de santé wu doomu aadama. Noonu ñu ca amee ñoom ñi nga xam ne ñooy spécialistes yi, noonu la ñu war a fekk see ñun ci suñu biir. Waaye ñu di ko massawu bu baax ci kaso bi, ci tawat gi nu ko waxal, waaye ak ni nu ko waxee. Bu dee loolu daf ko tàmbali dal, yàlla na ko Yàlla fëgg boppam ba bu mu doon fuy chronique. Ndax ñi nga xam ne tey ñoo amee maladie boobu, jàngoroy roño, di def dialyse fii ci aéroport bi, ma leen di nuyu au passage. Tey demander ministre de la Santé mu gën leen a bàyyi xel ci kit yi nga xam ni dañu koy soxla ak ndox mi nga xam ne dañ ko war a am.
Tout à fait.
Ñu di leen ci taxawu bu baax, parce que gratuité nag du moo boo xam ni dañ ko jël rek teg ko, dañ ko war a accompagner ak loo xam ni dina tax ki doomu jàngoro bi daal xam ni dëggantaan nguuram mu ngi koy bàyyi xel te ñu ko war a taxawu. Ñoo ngi koy taxaw. C'est déplorable, wax dëgg fa Yàlla, la façon dont certains sont en train de, xawma, c'est une stratégie ou une manière de faire certaines choses. Parce que nag en politique dafay am. Li ma jàpp rek mooy avocat, rôle am mooy fexe ba client wam génn ci loxoy yoon. Kon ñoom ñu ngi ci seen rôle. Bu dee tawat googu tamit lu dal président Ousmane Sonko la, ñu ngi koy massawu tey ñaan sa borom wéral ko, te di ko massawu bu baax a baax, ndax lu doy waar la. Mais aussi mën na doon njeexital goo xam ne du yàgg dara ñu dégg ni président Ousmane Sonko day génn réewum Sénégal ngir faju ci. Cela peut se faire.
Oui, est-ce que sax du lu ni mel loolu la ñu nekk di préparer moo waral Juan Branco bàyyi ba ñibbi ci France, daal di nekk ki nga xamante ni moom moo ko njëkk divulguer? Vu que ni pôle d'avocat la ñu wax, bëri na ñu nga xam ñi ngi woon fii, ñu nga xam mënoon nañ ñu jox boobu li xibaar, bëri woon nañu nekk ci partem comme le porte-parole du parti Pastef bu ñu mënoon jox bi lépp xibaar. Pourquoi a-t-il fallu que ce soit Juan Branco précisément qui nous l'apprend?
Juan est allé trop loin. D'ailleurs moom, il n'a pas dit que dafa am début, daf ni moo ko dal.
Waaw, moom loolu la wax.
C'est Maître Clédor qui revient pour dire que début insuffisance rénale la am. Yàlla na doon début insuffisance rénale ndax mu yomba faj bu dee. Combattants professionnels qui sont autour de Ousmane Sonko.
Dañ ko may donc buzz bu mu
Donc voilà, man je ne suis pas du genre à statuer, à parler de Juan Branco, vraiment. Je préfère parler de Maître Bamba Cissé, de Maître Ciré Clédor Ly. Voilà, je préfère tout ça, mais que de parler de Juan moom, j'aime pas.
Mais faire des Oui.
Ah, ça n'engage que nag moi. Voilà.
Oui, mais faire des révélations si li nga xamante ni moo di état de santé tey jii sur le plan de la communication, guddi ñu toll dana mën a jural Ousmane Sonko ci sa jàngat?
Waaw, mën na ko jural ñu ni dañu ko war a yóbbu pour faji ji ko bitim réew. Xam nga, politiciens yi parfois dañuy def loo xamante ni grand public bi duñ ko xam, ndax dañuy, c'est des stratégies. Parfois nit waxtaan ak nit.
Du ma ne loolu moo am. Réew mi dafa naqaree waxee, loo wax ñu interpréter. Mun na doon loo xam ni dañu ko waxtaanee, waaye faaw ñu wutal ko yoon pour ni fa la ñuy jaar pour génne Ousmane Sonko réew mi, mu dem bitim réew faju ji. Loolu mën na nekk.
Gis nañu ni lu ni mel njëkkoon nañ ko tontu sax bi mu amee jafe-jafe ba nekkoon suma assistance. Gis nañu ñi ngi doon am na ñeneen ngi doon wax ni dañ ko war a delloo li nga xamante ni moo di passeport mu génn dem faju ji. Moom si boppam bi mu defee li nga xamante ni moo di déclaration am foofee ci lalu hôpital bi ni demul fenn, fii lay toog. Kon est-ce que moom si boppam bëgg na génn fii? Wala stratégie rek la
Waaw, xam nga Xam nga, man du man maay je ne peux pas parler à la place de Ousmane Sonko. Et je demeure journaliste légaliste. Je demeure factuel. Li nga xam ne moo xew ci loolu laa yem. Dama njort te damay rafet njort, ndax diine ji ma bokk loolu lan ma digal te loolu la nu ma yare. Damay jàpp rek ni tawat la, kon war nañ ko faj. Bu dee dañ ko war a génne réew mi, ñu génne ko réew mi. Bu ñu ko génnee réew mi nag, bu boobaa junjuk politique gi ñenn di xalaat, bu boobaa danoon ko mën a établir.
Sur le plan politique nag, lan la ko mën a jural bu ñu gisee ni souvent dañuy wax ni ki ñu bëgg ñu jiitu ñu dafa war a nekk un homme sain, bien portant? Gis nañ sax le débat s'est posé bi ñu waxee ni président Macky Sall mën na choisir ki nga xamante ni moom moo di Boun Abdallah Dionne. Am na ñeen ñu doon wax ni non, mën ñu ko choisir parce que Boun wérul 100 à 100%. Ba sama dégg sama sista Aïssatou Diop Fall naan dëkk bi fii kenn wérul, ñu ñëpp ku ci nekk am nga li nga xamante ni moom mooy sa carnet de santé, donc ku nekk yaa ngi dem di faju ji ci suuf, mu nekk lu wér. Mais tey jii ci wàllu politique, vu que ñu ngi dëgmal présidentielle, moom mu nekk candidat, donte ni am na ay jafe-jafe ci wàllu yem, ba tey mu samp nëndëm bëgg ci bokk, ndax lu ni mel tamit du wàññi li nga xamante ni moom moo di espoir bi ñenn ñi am ci moom waa am te wala ça n'a rien à voir?
Loolu moom du gàllankoor, ndax constitution bi neewu leen, neewul fenn fenn kaay bind say jàngoro yi la dal ngir mën a bokk ci élection yi. La constitution bi permettre nit ñi bokk ci élection yi dani la nga am nationalité exclusive sénégalaise, nga am 35 at, nga am nu mu tuddati, nga bañ a am jaflante jafe-jafe ak wàllu yoon, te itam physiquement nga mën a dem mën a dikk.
Moom laa lay wax, physiquement nga mën a dem.
Physiquement nga mën a dem mën a dikk. Bokkul ak jàngoro ju ñu naan jàngoro yu biir la. Bu nu doon ni dañuy seet ko am jàngoro rek doo jiite réew mi, du nu am président. Bébé yi juddu nii, yi nga xam ne juddu nañu te amagun at sax, dañ leen di vacciner pour prévention ak yu baree bari. Bu doon dañ naan ko am jàngoro rek doo jiite réew mi, réew mi du am président, du am président, du am gouvernement, du am administration territoriale, encore mooy police ak gendarmerie ak armée. Kenn ku nekk fii yaa ngi ak jàngoro joo xam ne yaa ngi koy faj. Loolu moom mooy li wér. Benn la bu manifeste ak bu dëxëñu, bu looy wéyaale la, loo xam wala loo xam, loolu la bind.
Mais même bu nekkul ci moom kese, grève de la faim bi jamono jile dafa nekk mot d'ordre ci kaso yi. Ñoom ñëpp ñu ngi observer une grève de la faim. Ñu ci bëri bokk ci ñoom, gis nañu ñi ci gën a siiw bokk, ñi nga xamante ni mën nañ leen tuddee les détenus politiques comme ñoom niñ koy woowee, ñu ci bëri ñi ngi observer jamono bi une grève de la faim. Ndax lu ni mel mën na jur dara?
Waaw, grève de la faim de question de choix la, te itam xeexukaay la. Xam nga tey boo xoolee Barthélemy wax na benn bis mu ni bu dee yow sa candidature jaral na la xeex, ñun jaral na nu waxtaan ba bokk.
Pape Alé moom jural na ko dara moom grève.
Voilà.
Waaw, moom grève am mëne na ko tey jii mu génn.
Voilà, donc kenn ku nekk ak méthode xeexam. Bu dee ñoom dañu jàpp ni grève de la faim mooy seen méthode xeex ba tax ñu jël ko, am nañu ci yoon sañ-sañu def ko. La mu leen di jural nag ci seen wér-gu-yaram la leen di jural, te kenn ku nekk libre arbitre nga la ñuy dund. Yaay tànn ni man damay wooral sama bopp, bañ a lekk, bañ a naan, di ko wéyale te duma dog benn yoon, lu ma ca fekk ma jël. Loolu question wu choix la.
D'accord.
Yaa tànn def ko.
D'accord. Grand, ñu dissoudre Pastef, seen leader aussi nekk jamono ji li ci kaso bi, ban avenir la Pastef mun a am ci wàllu politique?
Ah, seen ëllëg nag moom doy na waar, ndax tas nañu parti ba benn, dañuy miiras parti bi. Kon parti ba dee na provisoirement, ndax dañu ni tas nañu ko ba pare di liquider seen ay biens. Kon dañu koy miiras, noonu nga ko mën a déggee. Te.
Te itam Birame Souleye Diop nangu na ko, ndax yóbbul nañ ko acte ba mu signé ko. Kon da ngay jàpp ni provisoirement ba ñoom fi ñu war a jaar ci li ñu ko war a attaqué ak yooyu yëpp ñu def ko, da ngay jàpp ni amatul. Loolu mooy li wér. Seen candidat muy président Ousmane Sonko, am nañu sañ-sañu maintenir ko nag, ndax gis nañu PDS fii nii bi ñu condamné Karim Wade, ñoom ñu maintenir la candidature de Karim Wade, donte nag yamul. Te bii dañoo dissoudre seen parti. Ñoom maanaam amatuñ récépissé, amatuñ parti bu ñuy taxawee. Te Yewwi dajaloowuñu ni ci coalition Yewwi Askan bi la ñuy demee élection présidentielle. Parti yaa ngi wuti parrainage, boo ko yëgee ak boo ko yëgul, ku nekk ngi wut parrainage am ci suuf. Kon da ngay jàpp ni ils sont esseulés.
Campagne de parrainage bi lancé nañ ko.
Waaye may wax ak yow. Ils sont esseulés, maanaam dañ leen a ber seenu parti, ñu tas ko, seen leader nekk ci kaso, moom ak yeneen i nit yoo xam ne ñoom ñooy ay jegeñaaleem ñu nekk ci kaso. Kon ñoom dañoo nekk ci guddi gu bët setagul. Ëllëg gi mu leen nar a indil mooy ay jafe-jafe, ndax tey booy wut parrainage, ci ban parti nga koy wuti?
Justement.
Amul.
Alors que ni ay weer rek ci des ngir ñu Moo di présidentielle.
Ah, ça n'existe plus. Le candidat.
Comment peuvent-ils faire alors ñoom pour maintenir seen candidature ba pare noppi, pas ñu yem ke sax mais ñu gagné?
Loolu nag seen stratégie bopp la. Bu dee man dañu maa jël consultant, bu dee mat naa leen ko, danaa ko wax, waaye du ci télé bi, du ci nii laa koy waxee. Ñoom nag xam nañ ni ñuy tojee seen
Xaw ma defal, mais xaw ma defal benn consultance gratuite.
Loolu du ma ko def. Loolu moom du ma ko def. Loolu du ma ko def. Ñoom xam nañu peut-être ni ñuy tojee seen bopp jël, parce que nee nañ président Ousmane Sonko Waaw, président Ousmane Sonko mooy seen plan A ba Z.
Difficile lay doon.
Te ma nga ca loxoy yoon, ñu atte ko par contumace, atte yóbbaat ko mandat de dépôt, atte ko ci dossier Mame Mbaye Niang, ma nga pourvoi, mu ngi sous les verrous, moom mu ngi ci kaso, ñu téeku yóbbu ko hôpital principal ndax dafa tawat. Parti ba ñu tas ko, ni ñuy def ñoom ñoo koy xalaat.
Mais dañoo annoncé woon coalition Sonko Sonko président, ndax tey jii donte ni dissoudre nañ seen parti, ñoom cadre yëpp tey jii bu ñu retrouvé woo fexe booloo seen doole aussi.
Caaxaan baaxul.
Ci côté diaspora bi aussi, ñoom ñëpp ñu boole seen, ndax coalition Sonko président mën na jox dara?
Caaxaan baaxul.
Donte ni dissoudre nañ Pastef.
Coalition dafay am loolu lu koy tëral sur le plan administratif et c'est avec le ministre de l'Intérieur. Loolu yeggaguñ ci, loolu leneen la.
Te ministre de l'Intérieur moom moo signé communiqué bi nga xamante ni mooy décret bi dissoudre Pastef.
Baax na, loolu ci ministre de l'Intérieur lay jaar de. Bu ñu paree nag doog a dem Conseil constitutionnel. Àdduna noonu la tëddee, dafa am ay règles administratives yoo xamante ni si moom moo tëdd, te mënuñu koo omettre, mënuñu koo wóoy. Da nga cay jaar pour mën a tëral kuréel goo xam ne da nga koy taxawal ngir mën a dem ay élections.
Kon dans ce cas là ndax bokkum Sonko sax ci président yi, ci présidentielle, mënees nañ koo gëmati ba tey?
Ah, ba comme amagul condamnation définitive, mënaguma ci prononcé wu.
définitive,
Voix autorisée yi ñoo ci mën a prononcé wu. Waaye bu situation bii am continuer, Sonko est au passé.
Da nga jàpp ni Pastef dafa commettre yenn erreur yi nga xamante ni moom moo jox dissolution?
Waa, am na ci yoo xamante ni si nag c'est des, du ma ni c'est des erreurs, mais xam nga booy xeex ñu sëqatoo la, di la dóor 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 dóor, yow booy dóor doo xool fi ngay dóor, mën ngaa gaañ sax ku doon ñëw di la àtte, ndax ku yey jóge fu ne. Tu as un dossier Mame Mbaye Niang, tu as un dossier Adji Sarr sur 2 ans, saa yu ñu xëyee wax nangam, wax ju ñaaw ji di jóge wet gu ne, def-def yi di bare wet gu ne, ñu dekki ci waay, ñu daal di dugalaat tey jii ni bii nga xamante ni si moo ñëw. Donc y a beaucoup d'erreurs yoo xamante ni
Mu xaatim tamit ci loolu sa ab acte de non acquiescement pour anéantir li nga xamante ni moom mooy contumace bi.
Loolu les juristes vont en débattre. Xam nga, il faut se limiter. Nit da ngay yem ci li nga xam.
C'est prudent.
Mais je sais que ni un prisonnier ne peut pas se constituer en prisonnier. Loolu man xam naa ko. Waaye nag on va laisser les juristes, les spécialistes du droit, les acteurs et pratiquants du droit en discuter.
D'accord, loolu parenthèse la, ma bàyyi la nga dem nga continuer sa raisonnement ci dissolution bi.
Loolu nag Loolu mooy li nga xamante ni moo am. Comme ils ont commis des erreurs, parce que le regard est naturellement comme ça. Tout n'est pas bon, mais tout n'est pas mauvais. Pastef am nañ lu baax lu bari, ñëw nañu ci espace politique boo xam ne am na ay partis yu fi yàgg, Ñu def organisation bu jaar yoon ci seen biir parti, boole ci couche yu bari bari ci biir société bi, am ay ñu bees, xar kanam yu bees yu ñuy gis ci wàllu politique, ñu am vécu, am njàng ba pare, amuñu ay antécédents ak yoon wala doxalin bu ñaaw bu nu gis ci seen biir. Ñu doon ñu yees teq, taxaw, am gëm-gëm ci lu nu tëgg di ko défendre. Mais c'est dans la pratique que l'expérience di juddoo. Ci doxalin ci la expérience di feeñee, ci la xam-xam bu yàgg di feeñee.
Ci seen pratique aussi mu bokk ci lu tax tey ji ñu tuumal leen lu nekk. Li ñu leen di tuumal bokk na ci wàllum terrorisme. Ñu gis ce qui s'est passé tout récemment foofu ci Yaraax ak cocktail molotov yi. Ñu dégg li nga xamante ni moom la ci jëwriñ bi ñu dénk wàllum intérieur wax ci Assemblée nationale, dem sax ba def ci révélation ni xale yaa ngi ko tuddee Café Touba ci seen biir, muy langage codé ngir mun a wéyal li nga xamante ni moom moo di seen ñaawteef. Ñu dégg ci lu nekk, ñenn ñi jàpp ni est-ce que du lu ni mel aussi, c'est pas quelque part pour def benn rapprochement ak li nga xamante ni bokk na ci chef d'inculpation ñu teg Sonko?
Xam nga, l'État est hyper fort. Nguur dafa bëri doole. Je ne parle pas du régime politique kii yooyu noonu. Non, nguur naturellement dafa bëri doole. Nguur du jëm, amul ku mën a taxaw nga ni état moo ngi nii. Dafa bëri ay pàcc.
Dëgg la.
Et l'État évolue à travers les renseignements. Ñun ci xibaar yi ñuy yem mooy information. Mu ngi mel ni ñu ni fii mooy set Sénégal 7, kuy romb ci mbedd mi ni fii mooy Sénégal 7. Loolu mooy information. Renseignement mooy Penda Badji mu ngi def jotaay moom ak Joseph Saliou Ndiaye. Loolu mooy renseignement. Ñu ngi sol yére bu weex, kii mu ngi sol lu beige. Dañuy dugg ci dans les profondeurs. Nguur ci loolu lay dox. Il a des informations très profondes que l'on appelle renseignement. Te bu ko amee, dafa am ay organes yoo xam ne ñoom ñoo koy topp, ñoo koy càmbar, ñoo koy saytu, ñooy mëne loolu ñu naan enquête ba am ci ay résultats. Le ministre de l'Intérieur mooy le maître des renseignements du pays. Moom moo jiite xibaar yi ñuy càmbar, di ko wut, di ko duggal ba ca biir a biir, di ko génne, di ko jébbal. Kon jàpp naa ne lu muy wax lu am cëslaay la, lu amul dàtt la. Dans l'absence de l'expérience de Pastef comparé ko parti politique yi nga xam ni ñoo mës di jaar, dafa am loo xam ni waxtu xeex la, te booy xeex doo jaawale adversaire. Booy xeex doo jaawale adversaire. Il faut toujours ngay xeex ak un régime politique, nga wone ni lii ci wàllu politique baaxul, yor démarche boobu noonu. Mais bis soo ko bàyyee jàkkaarloog état di xeex ak état, état bis bu wëlbatikoo jëm ci yow, ubbi le rouleau compresseur ci sa kaw, da ngay day dommage day bari. Te la mu cay def da cay am ay cëslaay, ndax ils peuvent être tolérants ci benn wàll, mais boo ouvrir les hostilités de l'État, l'État va jusqu'au dernier retranchement ci lépp loo xamante ni si ay xibaar la yoo xamante ni si am nañu ko ci yow, mu doon lu compromettant, loo xam ni mën na la indil ay jafe-jafe, mën na la indil ay daan, daf koy jël jëfandikoo ko ci yow. Loolu nag jàpp naa ni moom moo nekk di xew fi mu toll nii. C'est malheureux et déplorable, mais dura lex sed lex. La loi est dure, mais c'est la loi.
Grand, nag laaj bu mujj bi dafay ñeel ba tey ci présidentielle 2024 bi ñu taxawaneegum, mais ñu orienté ko ci li nga xamante ni moom moo di la coalition Benno Bokk Yaakaar.
Waa jafe-jafe.
Jafe-jafe yi ñu am Nit ñaa ngi xaar kan mooy war a nekk seen candidat, alors que ni parrainage yi ubbi nañ ko, collecte yi door na, ñi ngi dëgmal li nga xamante ni moo di présidentielle bi, ay weer rek des ci.
ñooñu moom ci jafe-jafe.
Benno, lu ñuy xaar?
Waaw, Benno moom, ñoom xawma lu waa Pastef di dund, ndax ñee la ñuy dund sax mën nga ni wàllu yoon daf cee dugg, am ay problème ak ay nit ci wàllu yoon, am ci loo xamante ni si nguur moo ko jël gàll ko ci kawam, muy li waral ñu yóbbu ko ci mandat de dépôt bi mu nekk. Waaye ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi ci jàmm ju yaatoo yaatu, genn gàllankoor topp leen, ñoo ëppi jafe-jafe sax ñi ci biir kaso yi, parce que kenn ku nekk ci ñoom jàpp na ni dañ ko war a tànn, te am na ci sañ-sañ, ndax un homme qui s'engage dans la politique, Qui est un devoir de participer à la gestion de la cité doit nourrir des ambitions qui pourraient lui permettre demain de mettre ses pensées en politique de développement pour amener son pays à son Eldorado de rêve. Loolu nag, kenn ku nekk am nga sañ-sañu am ko, te yaakaar naa ni waa Benno Bokk Yaakaar ñoom loolu la ñu am. Waaye ñoom su ma leen doon, su doon ñu ñuy xelal lanu, li ñuy njëkk a def, objectif premier bi ñuy njëkk a am mooy comment conserver le pouvoir, naka la ñuy fexe ba bu nu ñàkk nguur gi.
Ah, ci ni ngi taxawee nii moom, lu ni mel moom dina jafe.
Moo tax say baa tasaaroo. Léegi comme ñoom nekkatuñu ci naka la ñuy conserver nguur gi, la Pape et Cheikh woyoon 2000 na ku nekk naan mën a, ñoom ci loolu lañ taxawee. Seen guddi dafa seen bët dafa setagul, ndax ñi nga xamante ni dañu taxaw pour doon candidat, ma jël ci quelque rek. Boo jëlee tey jii ki nga xam ni mooy Amadou Ba, ñu bari ci ñoom dañu naan moom la ñu àndal. Mais Amadou Ba tey boo ko doon natt ci base, doo ko tuddal.
Dëgg la.
Fii nga xam ni mooy Parcelles Assainies sax, ñu doon wax ni mooy base u Amadou Ba, dañ ko fa gagné. Il a perdu lamentablement, même s'il n'était pas investi.
Djamil Sané moo fay mais te moom sax ma nga ca jamono jile, ma nga ca kaso ba, moom ak suñu yaay may mën a jiyee ñu ne ni ma saw.
Deuxième chose. Mën nga jàpp ni élection 2019 présidentielle, ñu bari dañ naan la Amadou Ba moo gagné Dakar. Boobu Macky Sall mooy candidat, président Macky Sall mooy candidat bu bëggoon ñu falaat ko. Gën caa néew, président Macky Sall am na pourcentage boo xam ne moom moo ko moomal boppam. Peut-être am na ay Dakar waa yoo xamante ni si gis nañu ni kii il leur a servi quelque chose ci bi mu nekkee ci bopp réew mi, ñu ànd ak moom. Donc Amadou n'a pas Dakar. Gis naa ko ci benn plateau mu toog di wax ni boo jëlee ñeenti nit, mën ngaa jàpp ni ñett ñi Dakar la ñuy wootee. Déjà il n'a pas de base, amul benn collectivité locale bu boo xamante ni moom moo ko téye ci loxo. Moom Amadou Ba musta doon maire, musoo gis ñun lii fii mooy base u Amadou Ba.
Kon su ko Macky Sall désigné woon,
Waaw, may ma ñëw rek.
S'il n'a pas de base.
Waaw, may ma ñëw rek.
Oui.
Loolu dal na ko. Deuxième aspect bi, Amadou Ba, sur le plan politique, bëri na ay jege ñàlle, ay nit yu ko jege, ay nit yu ko jege, mais nit yi la jege du ñooy ñi nga xam ne ñooy représenter véritablement les électeurs. L'électorat, c'est autre chose. Amadou Ba bokk na Benno Bokk Yaakaar, mais il n'a jamais dirigé une liste nationale. Amul benn élection nationale boo xam ne moo dirigé liste bi mu bokkee Benno Bokk Yaakaar ba tey. Léegi nag, bu dee da ngay ñëw ci li nga xamante ni moo ko concerné en tant que leadership bu mu amal boppam, mooy doon na ministre des finances, doon na ministre des affaires étrangères. Maanaam ministre des finances xam na wàllu koom-koomu réew mi, budget ak lépp, liggéey na ak ñoom, xam na koom-koomu réew mi ni muy doxee. Conseil consultatif bu Paris ñaar yépp moom moo ci dem. Am yoo xamante ni si juddu na si, mu wëlbatiku dem affaires étrangères ak coopération internationale, di jëflante ak waa bitim réew, doon le premier excellence à l'extérieur de nos frontières. Loolu tey jii mu doon le chef du gouvernement, loolu nga koy téyel.
Sans compter yenn ministères yi mu gàlloo jamono ji.
Waaw, ministère des sports bi mu yor ak élevage. Loolu, l'équipe technique est à la base, il ne fait que coordonner. Donc da ngay jàpp ni loolu nga ko mën a waxal sur le plan politique. Amul leneen loo mën ni Amadou Ba moom moo gagné lii bi Macky Sall falo 2012 ba fii ñu toog. Loolu mooy forum moom Amadou Ba, loolu nga ko mën a waxal. Te yaakaar naa nag président Macky Sall wóolu na ko, ndax moom bàyyi na fi ñu bari, tànn ko def ko premier ministre, premier ministre du gouvernement d'attaque qui n'a toujours pas attaqué.
Donc
Et Amadou Ba dafa am beneen mbir bu dolli ko ci moom. Nit buñ la waree tànn nga war a jiite mbooloo mu baree bari, am na yoo xamante ni war na ko xool ci moom, parce que nous ne pouvons pas venir ñu teg CREI daan ci ay nit ba soppi ko tey ci Assemblée nationale bi, wut pôle financier. Président Macky Sall teg OFNAC ni nit ñi nañuy def déclaration de patrimoine, ñi ànd ak moom. Amadou Ba étant ministre des finances n'a pas fait déclaration de patrimoine.
Étant ministre des Affaires étrangères, n'a pas fait de déclaration de patrimoine. Aujourd'hui, chef du gouvernement n'a pas fait de déclaration de patrimoine. Donc si tu ne te plies pas à nos institutions ak doxalin bi nga xam ne moom lañ war a am, te nga koy représenter ci dayo bi nga am, oh, loolu dafay causer problème. Rapport d'absence de confiance mën na am ci bu ñu la tànnee, yenn nit yi mën nañ bañ a ànd ak yow. Parce que duñu boo jëlee le second, boo jëlee Abdoulaye Daouda Diallo, am na vécu politique, am na jaar-jaar politique, mais concernant Benno Bokk Yaakaar,
alors il n'a ngeen may ma tuuti rek, grand bi daanaka.
Il n'a pas de rapport très chaleureux avec la coalition Benno Bokk Yaakaar, mais il est fidèle au président de la République, il est très fidèle à Macky Sall, mais il n'a pas de rapport chaleureux, maanaam jaxasoowul ak coalition Benno Bokk Yaakaar. Te bu ñu fàtte ni waa APR, il n'avait que 25, vingt et quelques pour cent en 2012. La coalition moo leen jox 65 %. Ni doolee coalition bi di wàccee, noonu la wàccee ci biir APR. Kon da ngay jàpp ne APR fi mu toll nii 12 % wala 15 % ci lañ toll, plus li coalition bi am mooy seen 50
En tout cas, waxtu baa ngi dem, ñoom dañoo war a gaaw.
Voilà.
Wax li nga xamante ne moom mooy seen candidat.
Kii nga xamante ni moo nekk ci biir, doon Mahammed Boun Abdallah Dionne te. Doonoon tête de liste, diriger des élections nationales, wër réew mi, jox une majorité écrasante Macky Sall à l'Assemblée nationale, doon ci piliers yi formé la coalition Benno Bokk Yaakaar, et il a été un bon tampon. Est-ce que xam nga ni Mahammed Boun Abdallah Dionne, bi mu fi nekkee ba fii, mosoo dégg problème mu comme ay Ousmane Sonko yi ñu koy toppee, coow yi nga xam ne moo judd di sonal Benno Bokk Yaakaar
wala régime day ñëw ci suuf?
Non, mais parce que c'était un bon tampon. Bi mu poussé ci la Macky Sall jàkkaarloo ak problème yi, donc c'était un bon rideau. Tey jii moom it il fait partie des candidats. Benn bi nga xam ne moo ci dolli ko mooy Mame Boye Diao. C'est un homme fidèle à Macky Sall, c'est un homme chaleureux avec la jeunesse.
Diouf Sarr mi bëgg na.
Diouf Sarr dafa am problème bu leeragul, force fonds Covid yi. Moom moo doonoon ministre de la santé ci jamono boobu. Ñu tudd ko ci, tudd ci ay daajam ñoo xam ni ci loxoom la ñu nekkoon. Ñu def audition, mu génn, dafa am lu toll ci 1000 milliards yoo xam ni ca wàllu ministère am la nekkoon, daf ci am yoo xam ni leeragul.
Maanaam moom na leeral ba pare.
Waaw, moom dafa am ak warteef gu koy xaar. Ak yaakaar naa Moustapha Diop bu Louga bokk na ca ñi ñu ca tudd ca koppar yooyu. Ñoom dañoo am ay warteef yoo xam ni moom la ñu war a leeral ba pare. Mame Boye Diao doon koo xam ne la jeunesse du président dañu ko, jeunesse u APR dañ jaxasoo ak moom parce que c'est un homme accessible. Mu doon koo xam ni leader bi ëpp dayo, bokk ci ñi ëpp dayo ci réew mi, dafa jaxasoo ak moom te affirmé ni xaritam la.
Ousmane Sonko.
Muy Ousmane Sonko. Daf ni parce que boo gisee Benno Bokk Yaakaar ñu bari ñu nommé leen, da nga daan gis ñuy tirer ci Ousmane Sonko tax ñu nommé leen. Moom il a affirmé que ni bi waajuram wàccee liggéey, ñu mu bokkal APR sax jaale si wuñ ko, Ousmane Sonko jaale na ko. Wone ni ñoom jaar nañu biir impôt, nekkandoo fa ci jàmm. Ñu tasewaat ci conférence, jaxasoo, image yi génn. Donc mu am capital de sympathie auprès de la jeunesse, am capital de loyauté boo xam ni servir na ko président Macky Sall, ndax wax na leen ci seen dajo bu mujj bi liñ ci for ni bëri na ci ñu toog fii ni candidat lañu, préparé woon nañ seen candidature bu mu président Macky Sall ni woon candidat la ñu déclaré seen candidature. Kon traîtrise amoon na fa.
Mais dans ce cas là ci ñi nga lim nii ñëpp, yow ci sa gis-gis, ci sa jàngat ci wàllu politique, kan moo ci profil bu baax bi nga xamante ni peut-être benn moom lañu war a désigner?
Loolu nag mën naa la ko wax bu ñu nekkul ci plateau bi.
Amul problème.
Waaye li nga xamante ni moom laa jàpp daal mooy président Macky Sall moo la gën a xam ñi mu yor. Parce qu'il a dirigé 12 ans ak ñoom. Ñenn ñi daw dabu ci diggante bi. Il a eu les rapports VIP yi nga xam ne moo leen concerné étant des ministres. Macky Sall fi ministre de l'Intérieur, xam na renseignement fi muy jógee, càmbar na leen, xam na kenn ku nekk ku mu doon. Kon xam na ku nekk ku muy tànn.
Ñu ngi lay remercier bu baax a baax, grand Salif Joseph Saliou Ndiaye. Vraiment tey amoon nañu mbégte jën ak yow. Waxtu bi nag jeex na tàkk, waaye ñu lay bàyyi nga tàggatoo le mot la.
Maa leen gën a kontaan di comme ñu ngi ci nawet bi, ma ñaan Yàlla nawet bu neex rek te barkeel ba ñu mën a def ak lolli, maanaam daal di am mbay mu yaatu te dommage yi ya sa borom muccal ñu ci loraangay nawet. Waaw, muccal ñu ci loraangay nawet, kartanal ñu, may ñu wér, ñu yàgg ko fekke te élection yii ñu jub si ñu yegg ci jàmm, mu jàll ci jàmm.
Maa ngi dégg nag le ministre de l'Intérieur naan fay ndox bi ca Touba moom ci fi ñu jëm mënul ñàkk pour bu ñu bëggee am eau potable.
Màggalu Touba gi moom mooy sunu yitte ñun taalibe yi Cheikhul Khadim yi, loolu la ñu gëm.
Bu ñu nee, bu ñu naan safar, ñu ngi koy waaj. Bu ñu màggalee ba ci suba ga la ñuy tàmbalee waaj màggalu déwén. Waaye nag kanta ci eau potable bi, ñoom ñi fa mës a jaar ñëpp am nañ luñ ci mës a wax. Waaye dama jàpp ni Touba ci kanam mu ngi liggéey, te am na ñu sëriñ bi confier wàllu ndoxum Touba. Ñooñu dinañ ci liggéey liggéey bu am solo, te ay kilifa lañu, ay cadre lañu. Ils ont fréquenté les plus grandes universités. Kon xam nañ ni àddina di doxee ak ni mondialisation di doxee. Liñ ci war a def dinañ ko def. Maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal waa Sénégal 7. Wax dëgg fa Yàlla, di leen ñaanal jàmm, di ñaan jàmm. Pour waa Benno Bokk Yaakaar nag, ñoom nañu góorgóorlu def comme un gars qui est là-bas, Souleymane Ndiaye, le maire de Goudomp. Je l'ai vu mu daan ni ñoo investiroon président Macky Sall pour mu doon candidat. Loolu la ñu bëgg. Comme il n'est pas candidat, ñoo ko investiraat pour mu tànnal ñu. Ku mu tànn nañ ànd ak moom. Yaakaar naa loolu mooy loyauté. Qu'il s'aligne.
Jeena. Alors Salif, Joseph Salif Ndiaye, ñi nga amoon mbégte bu baax di la recevoir tey ci suñu plateau 13 minutes de vérité, di am mbégte aussi bu baax a baax ci wuy si bi ñu wuy si, di la ñaanal jàmm yow itam, di rafetlu bu baax a baax gis-gis bi nga xamante ni partagé nga ko ak ñun, tout en espérant que ni di éclairer nga bu baax.
Mais ma nuyuwaale sama grand Pape. Pape, maa ngi koy nuyu bu baax. Pape Maa ngi koy nuyu bu baax.
Moom it mu ngi lay fay.
Xam nga moom dañu am benn point en commun muy Tivaouane.
Dëgg la.
Fa laa dëkk, moom mu jaar fa, jàngee fa.
Ndeysaan.
Donc maa ngi koy nuyu au passage.
Am na solo, mu ngi lay fay. Donc di remercier aussi la régie, tuuti Ismaïla ak la rédaction de Sénégal 7 Junior aussi pour la coordination. Yéen ñi nga xamante ni tout le temps yéen a safoo aussi suñuy programme, dina jox dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i plateau. D'ici là, portez-vous bien, jërë ngeen jëf.